Dugg ci waxtaan bi. Man nee naa la mbégte la à chaque fois maman ñu lay dalal di waxtaan ak yow. Naan nag dañuy dugg nag ci actualité politique, parce que yàgg naa fee ñëw di tourner ak yow émission. Des fois sax suñu émission yi dañ ci daan jàppante, nga wax fii, ma wax fële. Ndax jamono bi nga doon toog naan Ousmane Sonko du nekk président, Ousmane Sonko du bokk. Je pense que ni loolu ñu ko njëkk a wax ci nga bokk, moom waral tey ñu ñëw waxtaan ak yow, laaj la maman lan nga gisoon ak fan nga tegoon que ni Ousmane Sonko du bokk avant ñi ñëw ci élection yi ak ni nga xamante ne ni noonu lañu amee président bu bees di président Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, xam nga depuis 2021 ñoo ngi discuter. Su ma leen Ousmane Sonko du bokk, nga ne maire loolu foo ko teg? Ousmane Sonko mooy yore réew. Mën na ne du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bokkul élection te nekkul président. Ah, di sant Yàlla. C'est pas parce que dama bañoon Ousmane Sonko, non, non. Ousmane Sonko c'est mon frère. Te li ma ci gën a neex ci Ousmane Sonko, daa julli ba fii, tubaarikàlla.
Tout à fait.
Neex na ma trop vraiment. Maanaam li nga xam ne moom ma naqari woon ci moom lañ ko doon tuumaal. Ba ko Yàlla seetalee, dama koo baal, dama pas personnel. Waaw, gën koo bëgg na, gën koo fonk ndax dafa am ndam.
C'est ça.
Muy benn. Ñaareel bi mooy ñaareel bi, parce que première bi mooy fii. Ñaareel bi mooy victoire bi ko Yàlla may. Mais bañuma ko, mais xamoon naa ne du nekk président. Non, non, xamoon naa ne.
Ñu nga gis la woon wala?
Ah bien sûr, man lu ma gisul duma ko wax. Gisuma ko benn yoon mu dugg ci palais. Gisuma ko benn yoon, du ci asamaan si, gisuma ko.
Kon loo tax daan teg sa loxo ne du nekk.
Waaw, kaamil kay laa doon génne ne leen du nekk président te du bokk.
Tout à fait.
Waaw, loolu moom kaamil laa doon génne waat, billahi wallahi tallahi, Ousmane Sonko du nekk président te du bokk ci élection yi. Bu leen fàtte, wax naa leen Ousmane Sonko it dina jóge nii ba loola passé, ma ne leen dina jóge nii, mu ngi fii, daal di dem nii.
Tout à fait. Dañu gëj a def émission moom moo tax yooyu des fois moment dañuy bëgg comme bu amee ñu ñëw di toogaat ak yow, mais xam nga rek da nga raar quoi, moom moo tax yooyu doon.
Waaw, mais noonu la, noonu la, c'est normal.
Waaw.
Xam nga, alhamdulilah rabbi alamin, kenn dugaluma vaar. Li ñu dugal mooy fi ma doon wax ne Ousmane Sonko defal naag mënoo xeex ak état. Ñooñ dañoo cof lool, mais nañ dugal intégralité bi. Dama ne Ousmane Sonko moytul, mënoo xeex ak état. Dama laa gis ñu jàppale, dugal la ci oto bi.
Tout à fait.
Le lendemain la ma ko Yàlla won. Ma leen waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ko. Nii laa ko gisee. Loolu moo taxoon ma ne ko noo moytu mënta xeex état, ndax toj nañu otoom. Déstabiliser nañ ko. Pamte pamte nañ ko. Def nañ ko loo xam ne xolu sénégalais yëpp yëpp a tàng. Souhaité ñu loolu ci moom. Waaw, mais incha allahu rabbi, ah, yal na ko Yàlla jox réew mi. Yal na ko Yàlla def président de la république. Parce que élection yi doon nañ ci wax, ma ne leen du am coow.
Waaw.
Benn Pape Sow laa ci waxal, ma ne leen mënuma wax ndax jëmmi Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Pire. Xam nga koo xam ne da nga wëllëranteeg moom. Mu am kenn ku mu jël samp ko. Muy wote pour doon président. Yow doo taxaw naan ko kii nga samp du am dara.
Dëgg la.
Danga koy rus. Kenn ku ci nekk yow fekk ma ci, fekk nga ma Tiwaawoon.
Tiwaawoon,
gis nga niñ ma def. Ak fañ ma teg.
Fan la teg, waaw.
Ak fañ ma Waaw, hôtel bu baax bañ ma teg ak toppatoo beeg.
hôtel yi baax. Waaw, dëgg la de.
Tubaarikàlla, Seydi Mouhamed Moustapha ay enveloppe moom mooy fekk si loolu. Aw ma ko ci Macky Sall. Aw ma ko ci keneen ak keneen ak keneen. Waaw, adduna bi sëñ Mouhamed, Seydi Mouhamed Moustapha Sy, sëñ Moustapha Sy ak Wally Seck laa fi am ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Ñoo may dimbale, ñoo may may. Teguñu ma bët, xooluñ lu ma am, lu dul lu baax lañ may defal. Moo taxoon ma lànk. Sénégal ba 221 woo na ma. Mais mënu mu woon wax, mënu mu woon taxaw. Ne Jomaay ak kii bi ak Amadou Ba. Élection yëpp ñaar ñii ñoo ci génn. Amadou Ba, Jomaay.
Diomaye, tout à fait.
Loolu lañ may wax. Fu ma toogee ñu ne Amadou Ba, Jomaay.
Maanaam leerul woon quoi, day taxaw ci diggante
Déedéet, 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 waxuñu ma Amadou Ba day gagné de. Élection bi yëpp laa wax, ñaari candidat yi rek moo ci taxaw. Ñoo ci feeñ. Waaw, léegi nag ma gis Jomaay ci kaw asamaan si, mais dafa sol mbaxane. Waaw, maa ngi koy réclamer mbaxane boobu, président. Ñaanuma la dara vraiment. Ñaanuma la dara, man taalibe laa.
C'est ça.
Kenn taxawul ne Selbé taxaw na ci buntu këram. Mais lu ma gis la, soo bëggee li nga bëgg ci réew mi, suñu borom defal la ko. Del sol mbaxane. Mbaxane laa gis sa bopp, mbaxane yu gudd yooyu ngay sol. Dee ko teg ci sa bopp.
D'accord, loolu moom je pense que ni révélation la naam. Dégg nga suñu maman Selbé lu mu koy waxee, nee na moom moo ko ñaan.
Mi sol mbaxana boobu. Kon maman, mbaxana Bassirou Diomaye Faye sol, Sénégalais yi ñu ngi koy gis naam ci campagne ñëwoon na bale, mais lan nga gis ci mbaxana bi ba tey nga ne boo sañoon mu koy sol?
Mbaxana bi bu koy sol ci kaw rek lay nekk, ci kàttanu Yàlla. Lépp lu mu bëgg ci réew bi, suñu borom dina ko defal. Lépp ci mbaxane bi la nekk.
Lépp lu mu bëgg ci réew mi bi sol mbax.
Mu ngi ci mbaxane mi da koy am.
D'accord.
Nay sol mbaxane. Wax dëgg Yàlla, néew ma du ma ñaan audience, waaye du léegi. Xaw ma, Yàlla rek a xam, doo wax du ma def nangam.
Tout à fait.
Mais bokkagul ci sama programme. Waaw, man ma sañoon conseillère lay doon. Ndax man damay gis Waaw, damay gis loo xam ne day waaj a ñëw.
Ci Bassirou Diomaye.
Te Ousmane Sonko xam na kan mooy Selbé. Ousmane Sonko man rek la fan. Ndax am na ay temps am na ku muy waxal naan ko dangaa aay comme Selbé. Maanaam Ousmane Sonko sûrement mi ngi may bàyyi xel, surtout li ma waxoon ne du bokk. Ay nit di ma woo, ma ne du nekk président, ay nit di ma woo di ma saaga. Loolu yëpp ma ne leen maa ko wax, maa ko fu ma toogee wax ko. Yenn saa yi ma ànd ak aal. C'est pas parce que dama ko bañ, mais xamoon naa ne du bokk élection.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax a baax. Mais maman nag, dañuy dugg nag ci maanaam depuis élection yi tooguñu waxtaan, du ñàkk ma laaj la ci naam bi nga gisee premier tour bi Bassirou Diomaye Faye gagné ki nga xamante moom mooy Amadou Ba, maanaam naka nga ko jàngatee ak naka nga gisee maanaam premier tour lu kenn xalaatul woon Bassirou Diomaye Faye gagné ko élection yi?
Man du Du woon ci man problème, parce que dama ko waxoon Pape Sow, ki nga xam ne moo ma yóbbu ci sëñ Moustapha Sy, ba tax sëñ Moustapha Sy di ma teral, Yàlla bakkanam moo tax ma gis Seydi Mouhamed Moustapha Sy.
Bett na la.
Kooku laa ko wax fii ci kaw nag. Pape Sow mu ne ah, ma ne ko élection bi ñaan ñi rek ñoo génn, ñu ne ma ah, ma ne ko Amadou Ba Ak Jomaay, te Jomaay day dóor Amadou Ba.
ak Diomaye.
Mu ne ma ëpp naa def no Pire day gagné bi yoon. Ma ne ko Barakati laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Avant élection yi nga ne ko.
Pape Sow nga dund kay, bu la neexee ma jox la numéro nga woo ko. Wallahi alazim, léegi la fi génn. Ma ne ko ñaar ñi ñoo génn, Amadou Ba ak Jomaay, te Jomaay mooy gañe, ndax gis naa Jomaay ci kaw asamaan si mu sol mbaxane bu gudd. Mu ne ma yée, Pire day gañe. Ma ne ko bëgg naa Seydi Mouhamed Moustapha de, waaye billahi wallahi tallahi Pire du gañe.
Kon Bassirou Diomaye Faye président bu mu nekk bett la woon.
Déedéet. Hay yow, man damay gis ni laay laa xam nga Sénégal.
Waaw.
Tant que solo fi juróom-ñaari grand mbubb, sol fi juróom-ñaari musóor.
Jor béjjén.
Maanaam di jël béjjéni jóge ci nag yi nga xam ne du wax, nga naan nii, nga naan nii, di fen rek, duñ la teg ngay nit. Sénégal faaw nga bëri wax, mën a fen dëgg dëgg, nañ ma baal ci kàddu gu mën a kàcc googu. Maanaam ñu doog a daw ut ci la. Bu ñu demee nag ba xam ne xamoo dara nag, ñu doog a taxaw. Ah, xamoon nañ ko. Kii kay, kii naan lekkal na ma lii. Selbé fu ko neex lay dox. Carrière 16 ans bay waaj a dugg ci 17 ans. Alhamdulilah, sama buntu kër gi fekk nga fi kenn? Doo fekk kenn.
Tout à fait.
Damaa génn, fu ma neex laay dem. Dama bàyyi sama oto dem jël oto ab kalandoo.
Non, yow maman amoon sens interdit fenn.
Bu bon, kalandoo bu bon laa jël, ci laa dugg, muy xunti xunti, ma dem lijjanti li may lijjanti, ñëwaat. Ndax àdduna ñun ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, ñëpp ay taalibe lañ, ay taalibe Cheikh Ahmada Tijani lañ, taalibe Seydi El Hadj Malick, taalibe Maam Limaamul Mahdi, taalibe Maam Baye Niass, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Képp kuy wax laa ilaha illallah rek, Selbé mi ngi sa ginnaaw. Ndax man wóoruma leen loolu laa ilaha illallah. Wallahi wax naa Pape Sow ne ko Pire du gañe. Mu ne ma biyoon dañuy gañe. Ma ne ko déedéet.
D'accord.
Ma ne ko sëñ Moustapha Sy moo tax waxuma journaliste sàngam muy Maam Ale Sénégal ba 221, dama ko rejeté. Te kooku suma doom la, mais mënu moon wax ndax jëmmi sëñ Moustapha Sy.
Mais gisoon nga li nga xamante ni.
Non, xam naa ko kay.
D'accord.
Wallahi xam naa ko.
D'accord maman.